Ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ginnaaw bi ñu ko dàqee, génne ko ci liste électorale yi, moom jiital Pastef. Bés bi Le Jour nee na démb nag am na ndam lu rëy ci tribunal bu Ziguinchor, bu dee daanoon nañ ko jëli wu rëy ci Ndakaaru. Lii yëglekaay groupe E-Media beneen juge Sabassy Faye kay sàkku defam dëgg moo ñu dugalaat njiital Pastef Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Te ni tey ji mandataire am nag mën na dem ci Direction générale des élections ngir jël fiche électorale yi, door seen campagne parrainage ci mim réew. Bés bi Le Jour ne avocat état bi nag nee nañu daal jeng nañu, waaye daal daanooguñu déedéet, ndax ginnaaw jëli wu ñu am ci kanamu tribunal bu Ziguinchor, seen bëgg-bëgg dëgg mooy kalaame mbiri ci kanamu Cour suprême, ndaxte nee nañu dogalu juge Sabassy Faye bi àndu ju tey àndu ci ëllëg. Problème yaa ngi démarré de. Walf Fadjri ne juge Sabassy Faye kay bëgg-bëggam daal mooy Ousmane Sonko dal Pastef ba woon ñu dugalaat turam ci liste électorale yi laa lay wax nii. Te démb daal tribunal ba seddul mukk laa lay wax, diggante avocat Ousmane Sonko yi, avocat état bu Sénégal ak agent judiciaire de l'État ba ci juge Sabassy Faye. L'Observateur ne juge Sabassy Faye kay bëgg-bëggam daal mooy radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi daal ñu teg lépp ci suuf. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne donte rek Ousmane Sonko am na nam, waaye daal contentieux yi daal foo ko natt weesu na ko, ndax bu dee juge Sabassy Faye, agent judiciaire de l'État mu ngi koy récuser, ndaxte jàpp na ni mbokk la ak benn ci adjoint au maire bu Ousmane Sonko. Moom Sabassy Faye sàkku defam dëgg moo ñu dugalaat tur Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Te bataille finale bi nag du mën a ñàkk, ndax ñu ngi koy amalee ci Cour suprême. Sour soine état bu Sénégal kay démb daa am jëli ñaari yoon ci kanamu avocat Ousmane Sonko yi, ndax benn seen bëgg-bëgg mu doon Ousmane Sonko nag ñu dindi turam ci liste électorale yi, loolu jàllul. Ñaar ki doon wax naan mbokk juge Sabassy Faye la te nekk adjoint au maire bu Ousmane Sonko, mooy seizième adjoint au maire bu Ziguinchor. Laas ne Yoro Moussa Diallo, agent judiciaire de l'État, saisir na président cour d'appel bu Ziguinchor ngir bëgg ñu tëbal juge Sabassy Faye ginnaaw dogal bi nga xam ne jël na ko ci àtte Ousmane Sonko bi. Yëglekaay bi ne juge Sabassy Faye mi dogal ju dugalaat tur Ousmane Sonko ci liste électorale yi moo libéré woon Aïda Ndiongue ginnaaw coow li jàppoon ci kawam ba ay daan dal laru ci kawam. Te moom juge Sabassy Faye bi taalibe Cheikh Mouhidine Samba Diallo la. Maître Ciré Clédor Ly di kenn ci avocat Ousmane Sonko ci Les Échos ni ki tey ji ci àjjuma gi, gars yi Ousmane Sonko ne danañ door seen campagne de parrainage ci réew mi yëpp la lay wax ni. Le Quotidien, élection présidentielle 2024 yi, njiital Pastef boo woon Ousmane Sonko bokkaat na ci course bi. Vox Populi ni ginnaaw audience boo xam ne am na ci 11 waxtu, Sabassy Faye sàkkuwaa dañu dugal tur Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Yëgle kaay bi ne bu dee avocat moom Ousmane Sonko tàmbali nag yuuxu ndam, avocat état bu Sénégal daal béeguñu déedéet, ndaxte nag nee nañu ginnaaw dogal bi nga xam ne juge Sabassy Faye jël na ko, dañoo nar a saisir Cour suprême ngir gàntal bëgg-bëgg bi ginnaaw ndogalu juge Sabassy Faye bu ñu jàppee ne scandale dëgg la lay wax ni. Ndaxte ñoom avocat état bu Sénégal nee nañu Ousmane Sonko nag daa forclos, turam mënta nekk mukk ci liste yi. Bés bi La Journée, audience démb bi daal ci tribunal bu Ziguinchor daal tàng na jër la lay wax, ndax président tribunal bi démb nag daan nangu téléphone huissier bi doon filmé débat yi ba noppi dàq ko, génnee ko salle bi. Ñu ne dénn waaye agent judiciaire de l'État ak juge Sabassy Faye amal fa xuloo bu métti bu tar la lay wax. Te démb tamit ndaw Ziguinchor yi mayewuñu dara la lay wax nii ginnaaw li am démb ci Ziguinchor, ndax bu dee avocat Ousmane Sonko yi ak avocat état bu Sénégal ñoo ngi doon defante ci tribunal bi, ñoom ndaw yi ak alkaati yi mayantewuñu dara la lay wax, ndax ñoom gars Ousmane Sonko yi kon taal nañ fa pneu yi ba noppi tuur mbalit yi. Looloo tax ba alkaati yi jëli grenade lacrymogène jóor leen ko rag ba mel ni tulleeg Mali. Doy na waar. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne am na tamit ñoo xam ne waxtu ñu ngi ci loxo yoon, bokk na ci maire bu Bignona di Bakary Diatta. Te courant bi doon coupé ni ki démb ci Ziguinchor, looloo tax démb ñu arrêté audience bi ay yoon yoon. Les Échos ni njiitu réew mi Macky Sall ni ki tey jilee dalal député yu coalition Benno Bokk Yaakaar ca palais ba 16 heures ngir waxtaan ak ñoom. Bés bi La Journée, ginnaaw ëllëg nga xam ne session ordinaire unique bi lay ubbi ci Assemblée nationale, moom njiitu réew Macky Sall ma ngay harmoniser mag gaayam ginnaaw ñaari député yoo xam ne léegi ministre la ñu, bokk na ci Oumar Youm ak Daouda Dia. Tribune yéene kaay ne léegi lan la ñu mën a xaar ci gouvernement bu Amadou Ba bi ñu teg barki Demba Ndiaye bu weesoo daal ay promesse ak i dige, ndaxte yëgle kaay groupe des médias bi nee na góorgóorlu yi ci réew mi ngi samp raag bu saf sàpp seen diggante dundu gu seer gi, te ba tey daal jeexagul. Ñàkkum xëyu ndaw yi mel ni tulleeg mala ci Ndakaaru, capital bu Sénégal, daj ci réew mi, te ba tey daal jeexagul. Solo ne limub gaay yi samp seen ndënd ci élection présidentielle yi nag ma ngay gën a yokk bés bu nekk, ndax jóge na ci 126 dem ba 234 la lay wax nii. Limub jigéen yi bokk ci jongante yi tamit te jël seen fiche de parrainage jóge na ci 5 dem ba 16. Tribune yéene kaay ne Massène Pape Gueye nee na noppi na te xana tànk tubéyam dëgg ngir Mame Boye Diao am ndam lu rëy ci élection présidentielle 2024 yi. Moom responsable Mame Boye Diao bi ci Fatick nee na 1 million ci parrain rek la bëggal candidat am bi ngir ñu am ndam ci Sine ak ci diwaan yu bëri ci Sénégal. Libération ne 391 ndaw ñu ngay dund jaxanama dëgg ca Daxla, te ñoom ndaw yi sénégalais yëpp ñu ngi ci ay centre yoo xam ne fa ñu nekk di xaar ngir ñu delloo si leen fii ci réew mi. Bés bi Le Jour, enquête yéene kaay ak Laas ni benn bateau chinois moo takk démb ci port autonome bu Ndakaaru, rey fa ñaari chinois. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. L'Observateur ne raag bu tar bu saf sap moo am diggante ay Baay Faal ak i taalibe ca Touba ba deret gu bëri tuuru fa. Yëgle kaay yëpp di kat ci tirage au sort bi ñu amal démb ca Côte d'Ivoire ci CAN 2024 bi ak groupe C bi nga xam ne équipe nationale bu Sénégal sekk na ko ak Cameroun, Guinée ak Gambie. Tribune yéene kaay ne coow la amoon ca Yëmbal ASECNA nga xam ne benn liir bu tooy xepp lañu sànni ci fosse septique yi. Am na ñaar ñoo xam ne waxtu wi ñu ngi ci loxo yoon, bokk na ci xale bu jigéen bi wasin ba noppi sànni doom ji ak benn militaire. Yëgle kaay bi ne ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kaso bi waxtu wi, mais da ngay seet loolu.